Histoire biñ leen andiloon tey mi ngi nekkoon benn crime bu feeñ ginnaaw 5 at, jaaree ko ci benn ndaw soo xam ne dafa bëggoon rekk ab oto bu ko yombalal ay activité am. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu taaru woon bu tuddoon Ndey Soda. Ndey Soda nag nekkoon traiteur bu mag a mag ca dëkku ville ba nga xam ne fa la nekk, ñépp xamoon ko tamit. Ndey Soda nag moom dëkkul woon ak kenn, moom rek moo dëkkoon, ndax moom dëkkul woon ca ville ba, mais ci benn dëkk sous-région fa la dëkkoon. Waaye dafa ñëwoon ci ville bi ngir liggéey fi daan fi dooleem, waaye mu amoon passion ci togg trop, Yàlla dimbali woon ko ci tamit, mayoon ko ci bu baax a baax. Mu demoon ba nekk traiteur bu mag a mag a mag ca dëkk ba bu ñépp xam, waaye ñépp wóolu woon ko ci seen ay programme ngir ay toggam yu neex te sell. Waaye Ndey Soda malgré li muy am succès yépp ci wàllum toggam boobu yi, amul woon oto boo xamante ne nii moom lay livrer toggam yi su waree livrer ji kenn. Nga xam ne su toggee ba pare war a yóbbu togg yi, daf daan sonn trop ngir mën a dem, ndax transport en commun la daan jël wala mu jël taxi. Loolu day tax ba day sonn trop pour mu egg fa nga xamante ne fa la jëm. Loolu nag taxoon ba mu ne dafa bëggoon oto boo xamante ne nii moom lay livrer ay toggam su toggee ba pare, waaye amul woon xaalis kas boo xam ne moom la koy jëndee. Taxoon mu doon dajale di dóor dàqe lu mu mën ngir mën a am oto boobee. Waaye benn bis benn kilifa gu mag a mag a mag ca dëkk ba boo xam ne ñépp a ko xamoon, moom moo doon organiser benn diine, waaye daal di koy contacter ngir Ndey Soda defaral ko bépp lekk boo xamante ne dafa war a am ca diine boobee. Ndey Soda nag kontaanoon ci lool, waaye préparé nag ngir dem ca diine ba. Waaye ngir mu jóge fi nga xam ne fi la dëkk ak fa kilifa ga dëkk nekkoon problème bu rëy rëy ak togg yi nga xam ne moom la war a yóbbu, ndax kilifa gi mi ngi dëkkoon ci carte bi gën a rafet ca ville ba. Noonu la Ndey Soda luyee taxi ak ay bagaasam yépp ngir daal di dem fa nga xam ne fa la diine ba am. Waaye mu sonnoon si yoon bi trop laata mu doon egsi, taxi bi tam teggi yoon bu nekk, nga xam ne laata mu doon àgg dafa sonnoon trop. Waaye bi mu àggee daf daal di servir lekk yi, waaye ñëpp daal di apprécier, kontaan lool si lekk bi nga xam ne moom la leen andil. Waaye bi nga xamee ne diine bi jeex na, Ndey Soda taxaw nag di xalaat naka lay ñibbee ak fi mu dëkk ni mu soriwee. Mu taxaw di xaar taxi bi ñëwaat jël si ko. Waaye si la ko kilifa gi nga xam ne moo ko engagé woon daal di koy fekk fi mu taxaw, daal di koy félicité ci liggéey bi nga xam ne moom la def, xamal ko ne kontaan na trop ci togg yi tey. Waaye dat ne ko dafa seetlu ne avant mu doon egsi fii dafa sonnoon trop si yoon bi. Mu ne ko nag traiteur bu toll ne yow war na am moyen de transport boo xam ne moom lay livrer ay lekkam. Waaye Ndey Soda daal di koy tontu daal ne ko loolu lépp dëgg la, ba tax na sax mi ngi dajale xaalis boo xam ne moom la bëgg a jëndee oto, waaye dafa matalagul moo tax. Noonu la waa ji àndeek moom ba ci garage am bi nga xam ne fi la gaare ay oto yu bari, mu daal di koy joxoñ benn oto bu noir, daat ne ko jëlal bii. Mu nekkoon oto bu noir bu rafetoon, bu luxe woon trop. Waaye Ndey Soda daal di xulli bët yi jaaxle, daat ne ko déedéet, lii dafa bari trop. Waaye waa ji daal di koy xamal ne fii am na yeneen oto yu bari yu fi nekk, te su ko jëlul tamit day ramasser poussière bi rek ndax kenn du ko utiliser. Ndey Soda nag daal di kontaanoon trop, waaye remercier kilifa gi bu baax a baax, sant ko, waaye di ko ñaanal bu baax a baax. Noonu la gaawee daw dugg ci oto bi, kontaanoon nag, commencé nag di ko dawal, fas yéene ñibbi këram ak oto bi nga xam ne moom la ko kilifa gi may. Waaye ba mu eggee kër gi nga xam ne fi la dëkk, daf daal di woo xaritam bi nga xamante ne xaritu benn bakkanam la, ngir daal di ko yëgal nouvelle bi nga xamante ne moom moo am ak li nga xam ne moom la ko waa ji defal. Xaritam bi tamit gëmul woon nouvelle bi, waaye bu mu ñëwee ba gis oto bi, mu daal di choqué ngir taaruwaayu oto bi ak rafetaayu oto bi ak cher bi nga xam ne moom la oto bi cher. Waaye Ndey Soda xamal ko ne ko waa ji moom moo ko may ci xol bu sedd guyu. Xaritam bi tamit kontaanoon trop ci li nga xam ne moom la Ndey Soda am. Waaye Ndey Soda tamit gëmewul woon li nga xam ne mooy oto bi, nga xam ne dafa mel ne sax miracle la woon si moom, ndax moom la yàggoon doon bëgg, waaye mu ñëw ci anam bu ko bett bu yomboon trop ci moom. Ndey Soda nag kontaanoon lool ndax activité mi dana gën a yomb léegi, déplacement am dana gën a yomb ci liggéeyam. Noonu la une semaine jàllee, waaye Ndey Soda utiliser wu li nga xam ne mooy oto bi. Ba benn bis nag mu daal di am benn commande ci événement bu rëy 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 boo xam ne nekkul sax ci ville bi mu dëkk, waaye beneen ville bu dend ak ville bi mu dëkk la. Ndey Soda nag kontaanoon, waaye préparé ngir jël oto bi man cee def ay toggam, waaye daal di koy livrer ji. Noonu la jëlee oto bi def si ay bagages am yépp, waaye commencé nag di dawal. Waaye bi muy dawal di dawal ba si yoon bi, dafa jékki-jékki rek ay mbir yu bizarre commencé di xew.
Ndax dafa jékki-jékki rajo bi jékki-jékki daal di taal boppam, commencé di wax. Ndeye Soda daal di jaaxle, waaye mu daal di koy ignorer, yaakaar na rek benn problème moo am ba tax rajo bi di wax. Waaye mu ko ne di dawal ba mu yàgg, mu déggaat ay son yuy génne sa rajo bi, waaye son yi cette fois-ci dafa ànd ak benn adresse, di répéter adresse bi, di ko répéter lu bëri bëri. Ndeye Soda moom tam daal di commencé jaaxle, waaye mu jàpp ne xelam moom moo koy jox lool rek, parce que dafa sonn ci guddi gi, nelawul ngir commande yu bëri yi nga xam ne moom la waroon defar. Mu jàpp ne peut-être moom moo sonn rek, xelam di ko jox yi, mais li muy dégg ni nekkul lu existé. Noonu la continuer di dawal ba ci yàgg, oto bi daal di def benn bruit bu fort a fort. Ndeye Soda nag daal di tiit, waaye oto bi bu mu defee benn bruit, dafa jékki-jékki rek daal di taxaw, gaare carrément. Ndeye Soda nag jaaxle, waaye ci jamono boobu client bi nga xam ne moom la war a livrer mi ngi woote di insister ngir bëgg a xam fan la toll. Noonu la ko gaawee wuyu, waaye bu mu ko wuyoo, client bi ne ko événement bi mi ngi commencé, di ko laaj fan la toll. Ndeye Soda noonu la xoolee di xool fi mu nekk fan la, waaye bi mu xoolee mu gis que ne adresse bi nga xam ne moom la rajo bi doon wax sànq ci oto bi, mu gis ne adresse boobu fi la nekk net. Ndeye Soda nag commencé di lox. Noonu la jëlee téléphone am ngir vérifier carte bi, xool exactement ci adresse boobu la nekk wala. Waaye bi mu xoolee mu gis que ne exactement adresse bi mu doon dégg ci oto bi sànq, adresse boobu la nekk. Ndeye Soda nag daal di jaaxle, daal di ne oto bi naka la ko mën a andee fii ak lii lan lay signifier. Noonu la xoolee li ko wër yépp, waaye gisul dara loo xam ne lu anormal la. Mu daal di décider nag dem ci adresse su kër bi nga xam ne moom la oto bi doon wax sànq ngir xool lan moo xew. Noonu la fëggee porte bi, waaye bu fëggee benn waay daal di tijji. Ndeye Soda nag xam gi mu xam ne fëgg porte jàmbur koo xam ne xamoo ko sans ngay am benn explication ni mu génewee, mu daal di profité di gaaw di jéggalu waa ji, daal na ko oto moom moo ko ànd ci adresse bi te moom xamul lu tax. Waa ji bu xamee benn mécanicien bu mu ko mën a booleel mu dimbali ko ci. Waaye waa ji bi mu xoolee oto bi nga xam ne moo gaare ci buntu këram, daf daal di mel ne ku tiit, voix bi di lox. Mu daal ne ko oto bi moo la andi? Ndeye Soda daal ne ko waaw. Waa ji daal di commencé nag tiit di lox, daal ne ko bul mas a jegeeti sama buntu kër, daal di tëj portam, daal di dem yoonam. Ndeye Soda nag daal di jaaxle ndax comprendre lan moo xew. Mu daal di commencé di xalaat na lan moo xew ak lan moo tax waa ji comporté woo nii. Muy commencé di sentir que ne am na dara lu anormal lu xew te moom xamu ko. Noonu la wàññi ko wee di dox jëm sa oto ba, waaye mu daal di génne téléphone bi nga xam ne mi ngi sonné depuis sànq ngir client bi moom moo koy woo. Waaye bu mu demee bay waaj a wuyu rek, dafa jékki-jékki dégg benn voix bu koy digal ngir mu daw. Mu daal di tiit moom tamit, daal di gaawantu daw dugg ci oto bi, waaye daal di commencé di dawal lu mu mën. Noonu la dawalee ba egg ca rendez-vous ba nga xam ne fa la événement ba war a am, waaye mu fekk client bi mer trop, di ko xool xool yi ko xam ne daf ko mere. Noonu la Ndeye Soda daal di koy jéggaloo, waaye daal di gaawantu commencé décharger lekk yi ci otoom, waaye commencé nag di servir plat yi. Waaye li muy servir yëpp mi ngi àndoon ak tiitaange ak njàqare, waaye ñaqtooy xepp, di xalaat li xew ci yoon bi lépp ak lan moo ko waral. Waaye tamit ndaka lay ñibbiwaatee ak oto bi, loolu gën koo tiital ak li ko dal ci yoon bi yëpp. Mu leer ko ne tamit munta bàyyi oto bi fi nga xam ne fi la nekk ngir fii dëkku fi, ab client rek la fi andil. Waaye bi événement bi weesoo, mu daal di takk fitam nag, dajale ay bagages am yëpp, fa séene duggaat ci oto bi, ñibbiwaat te ville ba nga xam ne fa la dëkk. Waaye décidé nag ne bis bu eggee ci jàmm day jël oto bi delloowaat ko kilifa googu nga xam ne moom moo ko mayoon, ngir moom comprendre lan moo xew ci oto bi. Noonu la yéegaate ci oto bi, continuer di dawal pour ñibbi. Waaye bi muy dawal ba ci yàgg, mu sentir que ne am na yu yëngatu ci oto bi. Noonu la essayé di jéem a xool, waaye mu gis ay sax yu bëri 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 yu dijji yu nekk ci oto bi, waaye di yéeg ci yaramam beeg kanamam geeg yépp. Ndeye Soda tamit daal di tiit bay lox, mënatul comprendre, muy essayer di faxas sax yi. Noonu la gaawantoo arrêté oto bi, waaye daal di gaaw wàcc ci diggu yoon bi. Bi mu wàccee, mu continuer di faxasu, di yëlëbu ngir sax yi mën a wàcc, waaye mu seetlu ko ne bi mu wàccee gisatul dara ci yaramam bi. Mu xool vérifier, waaye gisatul benn sax. Noonu la yëraatee oto bi, waaye mu gis ko ne amul benn sax boo xam ne nekk na ci oto bi. Mu mel ne sax yi dañoo jékki-jékki rek daal di disparaître. Ndeye Soda tamit commencé jaaxle, jàpp na que ne moom mooy waaja dof peut-être, wala lii ci ay bëtam la koy xalaate, waaye nekkul loo xam ne lu réel la. Moom tam mu daal di jaaxle trop, waaye ni mu taxawee ci biti di xool naka la war a def, noonu la déggaatee benn voix bu jugee ci oto bi. Voix bi di ko digal ne ko na gaaw yéeg ci oto bi, waaye Ndeye Soda moom tamit daal di tiit, daal di bëgg a daw, waaye tànk yi mal ne dañ koo fixé fi nga xam ne fi la taxaw. Ndeye Soda nag daal di jaaxle, waaye commencé nag di jooy, daal ne day delloo oto bi waa ji nga xam ne moo ko mayoon ci nu mu gën a gaawee. Noonu la xoolee, amul pexe ndax mënul daw, mënul wàññeeku.
Mu daal di décider delluwaat dugg ci oto ba, waaye dafa dugg rek oto bi porte yi daal di tëjal boppam, oto bi commencé di daw te Ndeye Soda sax dawalu ko. Nga xam ne oto bi kenn dawalu ko, waaye mi ngi daw di dem. Ndeye Soda nag jaaxle lool, amatul benn pexe, waaye xamul fan la ko oto bi jëmee. Noonu la oto bi continuer di daw ba mu yàgg mu daal di taxaw. Waaye bi mu taxawee, Ndeye Soda xool fi nga xam ne fi la oto bi taxaw, mu gis ko ne oto bi même adresse bi mu ko andi woon, muy waajoo ji mu fëggoon, même adresse bi la ko oto bi andiwaat. Ndeye Soda nag daal di jaaxle, waaye mu commencé nag di lox. Noonu la xoolee buntu kër gi, waaye mu mel ne buntu bi tëjuwul, waaye dafa xaw dañ koo xaw a delloo rek. Mu daal di wàcc oto bi, fas yéene dugg ci kër gi nag ngir xool lan moo nekk ci kër gi. Noonu la ubbee porte bi daal di dugg ci kër gi, waaye mu sentir que ne kër gi dafa silence, maanaam dara yënguwu fi. Noonu la commencé di visiter, di xool néeg yi, waaye gisu fi dara, kenn nekkul ci kër gi. Ndeye Soda nag daal di jaaxle ndax comprendre lan moo tax oto bi di ko andiwaat ci kër gi. Dafa am lu mu ko bëgg a wan wala dafa am lu nekk ci kër gi, comprendreul. Waaye mu jékki-jékki dégg benn oto buy gaare ci bunt bi. Noonu la profitoo gaaw làqatu bala koy kenn gis. Noonu la déggee kuy tëj porte kër gi, maanaam am ku dugg ci kër gi, waaye mi ngi ko dégg mu naan waruñoo risqué ñu ñuy jàpp, waruñoo risqué ñu ñuy jàpp. Ndeye Soda nag daal di jaaxle, waaye bëgg a yër ki nga xam ne mooy wax kan la. Waaye far fi muy bëgg a yëree rek, waa ji daal di dugg si néeg bi nga xam ne moom fi la nekk. Waa ji nag mi ngi mel ne ku tiit, ku jaaxle lool, waaye mi ngi yor téléphone am di am ku muy essayer di ko woo, waaye mi ngi koy woo ba sonn, ki muy woo jëlul. Ba mu yàgg ki muy woo daal di koy wuyu, ñoom ñaar ñuy wax téléphone, waaye malheureusement li ñuy wax ci beneen langue la boo xam ne Ndeye Soda dégg ko. Waa ji nag li muy wax lépp, loxo yi mi ngi lox, waaye boo déggee voix bi da ngay xam ne kii dafa tiit. Ba pare tamit mi ngi xool fenêtre bi di mel ne kuy xool oto bi nga xam ne moo gaare ci suuf. Noonu la waa ji waxee ba mu yàgg mu daal di arrêté, daal di génn kër gi, daal di dem. Ndeye Soda nag daal di jaaxle, waaye comprendre que ne am na quelque chose bu xew boo xam ne moom xamut lan la. Noonu la génnee fi mu làqatu woon, waaye taxaw ci fenêtre bi di yër waa ji, waaye mu gis waa ji nekk ci suuf, waaye di xool oto bi nga xam ne moom la fi Ndeye Soda gaare. Waaye waa ji mel ne ku tiit, koo xam ne dafa am lu muy ragal mu feeñ. Noonu la waa ji xoolee oto bi ba mu yàgg mu daal di duggaat ci oto moom daal di dem. Noonu la Ndeye Soda décidé ne il faut mu xam li nga xam ne moom moo xew. Noonu la profité gaaw daal di génn kër gi, waaye wàcc jëmaat ca oto ba. Bi mu demee ba muy waaj a tijji bu porte oto bi, mu daal di xalaat que ne est-ce que duggaat ci oto bi sax idée bu baax la. Noonu la jékki-jékkee dégg li nga xam ne mooy maalu oto bi daal di tijji boppam, moom tamit mu daal di tiit, waaye bëgg a xool lan moo xew ak lan moo war a tijji maalu oto bi. Noonu la avancé ngir dem sa maalu oto ba, waaye ba mu demee mu daal di tiit nag ngir li mu gis, jaaxle, commencé di lox fi nga xam ne fi la taxaw, ndaxte dafa gis benn fulaar boo xam ne dafa takk deret bu nekk ci maalu oto bi. Noonu la gaawantoo jël fulaar bi, waaye di ko xool daal di tiit nag, daal di ne est-ce que du fulaar bi moom moo nekk ci ginnaaw mbir yu étrange yi xew ci oto bi yépp. Noonu mu daal di décider nag daal di waaxu, daal di dugg ci oto bi, décider nag daal di fas yéene découvrir secret bi nga xam ne moom moo xew. Daal di décider nag delloo oto bi kilifa gi nga xam ne moo ko joxoon ci guddi gi. Noonu la continuer di dawal ci yoon bi di dawal, waaye li muy dawal yépp mi ngi tiit di xalaat am lu xew wala am lu ko tiital ci yoon bi, waaye amul dara loo xam ne xew na ci yoon bi. Noonu la dawalee ba egg ci kër kilifa googee, waaye ba mu tollee ci bunt ba mu daal di séen waa ji nga xam ne moom la gisoon ci kër googu nga xam ne moom la nekkoon te mu doon wax téléphone, doon wax loo xam ne comprendre langue bi. Waa jooju la gis ca kër kilifa ga muy génnee ca kër ga di dem. Ndeye Soda tamit daal di jaaxle, daal di commencé di xalaat naan waa ji lan la war a def ci kër kii ak ndax kilifa gi moom moo nekk ci ginnaaw lii lépp. Noonu la question yu bëree bëri commencé di ñëw ci boppam, mu daal di décider nag ne na delluwaat këram ñibbi, waaye fas yéene dajale ay information bala muy affronter ki nga xam ne mooy kilifa gi. Noonu la ñibbee këram, waaye bu mu eggee guddi googu mënul woon nelaw benn yoon, dafa doon tourner rek ngir tiitaange ak mbir yu étrange yi nga xam ne moom la gis ci journée bi, muy adresse bi, oto bi ni mu doon def, waa ji nga xam ne moom la gisoon gisaat ko fële, loolu lépp àndandoo jaxase boppam. Waaye bu mu xëyee ci suba gi nag mu daal di fas yéene dem seeti benn waay boo xam ne jàpp na ne kooku rek moom moo ko mën a dimbali ci information yi nga xam ne moom la soxla. Noonu la jëlaate oto bi dawal ba egg si benn garage, waaye garage boobu mi ngi fa waroon fekk benn waay bu tuddoon David. David nekkoon waa ju amoon relation, waaye ju mënoon am accès ci ay information yu bëree bëri yuy xew ca ville ba. David daal nga xam ne mënoon am accès ci ay secret yu bëree bëri bëri yu nit yi doon lijjanti. Mi ngi fàttaliku sax benn bis David ni mu dimbalee xaritam bi nga xamante ne ni moom lay àndal chaque jour, nga xam ne dañoo nangu woon otoom, menacé ko ci arme. Police dafay enquête ba sonn gisul dara, Waaye David mi moom moo ko dimbali ba mu mën a jàpp ñooñee waaye retrouver waat otoom. Noonu la demee. Waaye bu mu eggee, David daf ko gis rek daa di choqué, waaye mel ne ku jaaxle. Noonu la raxasee loxoom yi nga xam ne dafa takkoon, parce que mi ngi ko fekk ci atelier mécanique am, ndax David mécanicien la woon. Noonu la raxasee loxoom yi, waaye daal di ñëw ci moom, daal di koy xool, mel ne ku jaaxle, daat ne ko: "Fan nga jëlee oto bi nga xam ne moom nga andi fii?" Waaye Ndey Sooda daal di koy expliquer ndaka la def ba jot ci oto bi, ndaka la ko kilifa gi mayee ak oto bi, mbir yi nga xam ne moo ko dal ci oto bi yépp. Waaye David daal di koy xool, daat ne ko, waaye bi mu koy wax mi ngi wàññi baat bi ba mu suufee, di mal ne lim koy wax day bañ kenn dégg ko. Daat ne ko: "Sama doom, histoire bi nga xam ne moo làqatu ci oto bi, histoire bu xóot la boo xam ne kenn waxu la li nekk ci biir." Ndey Sooda tam daal di jaaxle, daat ne ko: "Lan nga bëgg a wax?" Waaye David daat ne ko: "Topp ma." Daal di ànd ak moom dugg ci biir, waaye mu daal di dem ci ay journal yoo xam ne yu yàgg la, yu date la. Mu commencé di mal ne am lu muy wër, muy wër ba mu yàgg mu génne benn journal bu yàgg, waaye daal di koy tàllal, daal di teg loxoom ci benn titre. Waaye Ndey Sooda daal di tiit bi nga xamee ne liir na article bi nga xam ne moo nekk ci titre boobu. Article bi nag li muy wax mooy benn xale bu jigéen bu doon wuyoo ci turu Binta, nekkoon benn doom bi nga xam ne moom la kilifa googi amoon, muy kilifa gi nga xam ne moo ko mayoon oto bi, dafa disparaître sans muy wàcc benn trace 5 at ci ginnaaw. Te biñ koy mujjee gis booba mi ngi nekkoon ci oto bi nga xamante ne moom lañ may ki nga xam ne mooy Ndey Sooda. Ndey Sooda tamit daal di jaaxle, waaye soke tiit bay lox. Noonu la fàttalikoo fulaar bi nga xam ne moom la gisoon ci maalu oto bi te mu takkoon deret. Waaye waa ji nga xam ne mooy David daal di koy xamal ne kilifa gi nga xam ne moo ko may oto bi, loxoom setul benn yoon ci disparition doomam ji nga xamante ne moom moo tudd Binta. Waaye ñu bari sax dem ba yaakaar ne dafa sacrifier doomam ji ngir ginnaaw disparition doomam ji alalam dafa gën a yokku, puissance am gën a yokku, influence am gën a yokk. Waaye David daal di koy xamal ne tamit am na ñeneen ñu yaakaar ne tamit sax que ne oto bi sax ci sacrifice bi la bokk, ndax jour bi nga xamante ne moom la joxee doomam ji oto bi cadeau, jour boobu la doom ji disparaître. Ndey Sooda nag daal di jaaxle waaye tiit, waaye mbir yi nga xam ne moom la doon gis commencé di am sens ci boppam, mu commencé di comprendre lu gën a xóot li mu yaakaare woon histoire bi. Noonu la remercier ki nga xam ne mooy David, waaye daal di décider nag dem ci kër xaritam ba ngir nettali ko li nga xam ne moom la ko waa ji wax. Waaye xaritam bi dafa ko gis rek xam ne kii dafa tiit, dafa am loo xam ne moom moo ko jaaxal. Xaritam bi daal di koy dalal, daat ne ko: "Lan moo xew? Lan mooy problème bi?" Waaye Ndey Sooda di lox, voix bi di lox, mu tiit lool, daat ne ko waa ji te mooy kilifa gi nga xam ne moo ko may oto bi dafa sacrifier doomam, dafa rey doomam. Xaritam bi daal di tiit, daat ne ko: "Ban preuve nga ci am? Kan moo la wax loolu?" Waaye mu daal di koy xamal ne ci David la jógee te moom moo ko expliquer histoire bi yépp ndaka la demee. Daal di koy xamal ne sax waa ji xamal na ko ne oto bi ci sacrifice bi sax la bokk. Xaritam bi moom tamit daal di tiit, jaaxle, waaye daat ne ko: "Kon nañu def lu ñu mën ngir gaawantu débarrassé wu ci oto bi." Waaye Ndey Sooda daal di koy xool mal ne ku jaaxle, daat ne ko: "Naka la ñuy débarrassé woo ci oto bi? Ndax bis buñ ko dollowee kilifa googee dana xam ne xam nañ secret bi nekk ci biir, te boobaa mën nañ cee sànk." Waaye xaritam bi daal di koy defal, daat ne ko moom am na plan, ndax benn jour dafa demoon ci spa bi nga xam ne fi la jabaru kilifa gi di fréquenté. Jabaru kilifa gi nag ñu ngi ko doon woowee Lady. Mu ne spa bi nga xam ne fi la jabaru kilifa gi doon fréquenté, benn jour dafa dem, waaye mu dégg jabaru kilifa gi di waxtaan ak xaritam, di ko xamal ne dafa soupçonné que ne jëkkëram ji dafa nekk ci ay mbir yoo xam ne yu illégal la, mbir yi njuuj njaaj, te moom amul benn preuve. Waaye bis bu amee preuve pare na ngir divorcer ak waa ji, ndax moom parewul ngir nekk ak koo xam ne ku jubadi la. Mu daal di koy xamal ne ndéem jabaru kilifa gi pare na ngir quitter ko, ngir bàyyi ko su amee preuve. Mu ne ko kon dinañu mën a jàppale ba ñu mën a dénoncer kilifa gi te benn problème duñu ci fekk. Waaye Ndey Sooda daal ne ko: "Yaakaar nga ne su ma demee di ko wax dina ma gëm?" Waaye xaritam bi daal ne ko comme que déjà mi ngi am ay soupçon, soo ko wanee ay preuve yu leer dinañu jàppale ngir ñu mën koo daaneel. Ndey Sooda tamit xelam daal di xaw a dal, waaye mu daal décider nag ànd ak xaritam boobu ngir defi li nga xam ne moom la ko xaritam bi digal. Bi ñu xëyee ci suba si, ñu daal di dem moom ak xaritam bi ci spa bi nga xam ne fa la jabaru kilifa gi di fréquenté. Waaye ba ñu eggee jour boobu, ñu fekk fa ki nga xam ne mooy Lady te mooy jabaru kilifa gi. Noonu lañ fayee séance spa ngir ñu defal leen li nga xam ne mooy soin. Waaye ñu daal di dem nag placé wu fi nga xam ne fi la ndaw si placé wu ngir mën a commencé waxtaan si kilifa gi ngir ndaw si man see dugg. Waaye ndaw si moom mi ngi tëdd gëm mu ñu koy defal massage, gisul sax ñi nga xam ne ñoo nekk si wetam. Noonu lañ continuer di leen massé ba mu yàgg.
Ki nga xam ne mooy xaritu Ndey Sooda bi daal di commencé di wax ci kilifa gi, daal di tudd turam, daat ne diw moom dafa yaakaar ne mën na def lu ko neex te dara du ko ci fekk. Di wax comme si que xamul ne ndaw si nga xam ne moo nekk ci wetam kooku jabaru ki muy wax la. Waaye ndaw si daa di xippi bët yi, daa di xoole mel ne ko intéressé wu ci li nga xam ne loolu la xaritu Ndey Sooda bi wax. Daat ne ko lan nga bëgg a wax foofu? Waaye xaritu Ndey Sooda bi daat ne ko dama dégg nit yi di wax ci moom ay mbir yu garaaw yu doy waar yoo xam ne da koy def. Waaye ndaw si nga xam ne mooy Lady daa di koy reetaan, daat ne ko ah, nit yi de fuñ toll dañuy wax ci sama jëkkër lu nekk, waaye jamais ñu andi preuve, wax ji yépp musuñu andi preuve li ñuy wax. Waaye xaritu Ndey Sooda bi daal di ne ko am naa preuve. Bi mu waxee loolu rek ndaw si daal di mel ne ku tiit, daal di jug, daal di ne ko yan preuve nga am, ana preuve yi? Daal di commencé mel ne kuy lox. Waaye Ndey Sooda daal di ne ko oto bi nga xam ne moom la mayoon doomam jooju nga xam ne moom moo faatu depuis 5 ans, mu ne ko oto bi léegi man maa ko moom, te man trouvé naa si benn affaire boo xam ne mën na prouver que ne waa ji nga xam ne mooy kilifa gi moom moo rey doomam bu jigéen bi nga xam ne moo tudd Binta. Ndaw si nag daal di mel ne ku intéressé wu trop ci li nga xam ne moom la Ndey Sooda di wax, daal di koy laaj mboolem détail yu mu xam yépp mu expliqué ko, waaye daal di ne ko su fekkente ne li mu wax dëgg la, pare na ngir dimbali ko. Noonu la Ndey Sooda commencé di ko expliquer li nga xam ne moo ko daloon ci oto bi yépp, ci yoonam boobee nga xam ne ca la doon dem ngir livrer ji ay toggam, oto bi adresse bi mu ko yóbbu woon ak waa ji nga xam ne moom la fa gisoon ak waa ji ni mu tiitee woon bi mu gisee oto bi, nettali ko détail yépp. Waaye bi mu paree ndaw si nga xam ne mooy Lady daal ne ko xamoon naa ko, xamoon naa ne sama jëkkër nekk na ci ay mbir yu njuuj njaaj, ay mbir yu jubul. Mu daal leen di xamal que ne il faut que ñu gaaw réagir ci nu mu gën a gaawee, ndax jëkkëram bis bu xamee que ne am nañ accès wala am nañ ay preuve ci li mu def yépp, mën na leen sàkkal pexe. Daat na leen nañu sécuriser seen preuve yi ñu am yépp, maanaam nañ ko ko jox moom mi nga xam ne mooy Lady, ñu sécuriser preuve yi ba jëkkëram du ci am accès. Noonu la laajee Ndey Sooda fulaar bi nga xam ne moom la gisoon ci maalu oto bi te mu taxoon deret, waaye Ndey Sooda xamal ko ne ko fulaar bi mi ngi mu bàyyi si maalu oto bi ba tey, ndax moom dafa ragaloon trop pour laal ko. Noonu la ko ndaw si nga xam ne mooy Lady te mooy jabaru kilifa bi daal di leen di digalee ne nañu daw gaaw jël fulaar bi waaye jenc ko fu sore sore sori. Noonu lañ tàggatoo ak moom, daal di jël ay coordonnées, waaye daal di daw nag ngir dem ñibbi. Ndey Sooda daal di ñibbi këram fas yéene def li nga xam moom lañ ko digal, waaye xaritam bi tamit ñibbi këram, ñu daal di tàqalikoo ñoom ñaar. Waaye Ndey Sooda bi mu demee ca kër ga mu daal di jaaxle, ndax fi nga xam ne fi la gaare woon oto bi gisatut oto bi gaara fi. Moom tamit mu daal di wër li wëroon foofu yépp, gisul oto bi, mu jaaxle, daal di xalaat que ne est-ce que du oto bi kon moom moo yóbbu boppam wala kat moo fi war a jële oto bi. Noonu la gaawee dugg ci biir, daal di woo xaritam bi xamal ko ne oto bi disparaître na. Xaritam bi moom tamit daal di tiit torop, waaye daal ne ko gaawal nga jóge sa kër ñëw sama kër gaaw, parce que foofu nekkatoo en sécurité. Noonu la Ndey Sooda gaawee daw dem kër xaritam bi, waaye àndoon tiitaange gu rëy rëy. Bi mu egsee xaritam bi daal di koy laaj ne ba kenn gisu la, mu daal di koy xamal ne kenn gisu ko. Noonu la xaritam bi gaawee tëj porte yi nekk ci kër gi yépp, ñu daal di tiit nag ñoom ñaar jaaxle lool. Waaye Ndey Sooda daal di koy xamal ne est-ce que du waa ji te mooy kilifa gi dafa yëg histoire bi nga xamante ne moo xew tax mu jël ci oto bi. Ñu daal di tiit lool nag ñoom ñaar, muy Ndey Sooda ak xaritam bi. Noonu lañ toogee ba mu yàgg xaritam bi daat ne ko nañu woo Lady te mooy jabaru kilifa gi, xamal ko ne ko oto bi gisatuñu ko. Waaye bi ñu composé ngir woo ndaw si dafa sona rek, ndaw si daal di wuyu, daat na leen ana preuve yi, gis ngeen ko? Waaye ñoom tamit ñu daal ne ko oto bi dafa jékki-jékki rek disparaître. Ndaw si daal ne ko loolu naka la mën nekkee? Ñu daan ne ko ñoom xamuñu loolu naka la mën nekkee, ndax ñoom dañoo ñëw rek gisatuñ oto bi. Waaye ndaw si daal ne ah, daal ne comprendre naa, ndax nee na jëkkëram ji bi mu ñëwee dafa mel ne ku tiit, ndax dafa jot benn appel rek daal di jóg dem. Daat na leen kon jëkkëram ji dafa jot ci information yi, peut-être moom moo jël si oto bi. Daat na leen may leen ma tuuti ma xool ba xam fan la oto bi nekk. Noonu la ndaw si coupé, ñoom tamit ñu toog jaaxle lool. Waaye ndaw si daat leen di woowaat, daat na leen sama jëkkër envoyé na ay waay ay bandi ngir ñu ñëw ray si leen. Daat ne leen disparaître leen nu mu gën a gaawee, daw leen ngeen génn foofu, daal di coupé. Ndey Sooda tamit daal di tiit lool, commencé di lox moom ak xaritam bi. Noonu la commencé jël seen quelques bagages fas yéenee daw bala leen fee ñoo fekk. Waaye bi ñu demee ba ci porte bi ba waaj tijji rek, ci lañ dajeeg ñi nga xam ne ñoom lañ yónni ngir ñu faagaagal leen. Mu nekkoon ay groupe yoo xamante ne ay arme lañ yoroon. Ñoom tamit ñu gis que ne pexe jeex na, amatuñ fenn fuñ mën a daw jëm, ñu daal di taxaw nag. Waaye amoon benn waay boo xam ne il paraît que moom moo nekkoon chefu groupe bi. Noonu la taxawloo ñi ci des, daal di dugg moom avancé. Waaye bu mu duggee, bi mu gisee ki nga xam ne mooy Ndey Sooda rek, daf daat ne ko madame, Ndey Sooda moom tam daal di jaaxle, daal di xalaat kii fan la ko mën a xamee. Waaye waa ji daal di dind masque bi nga xam ne moom la takk ngir mu mën a gis kanamam. Waaye Ndey Sooda bi mu ko gisee gëmewu ko sax, ndaxte waa ji daf ko dimbali woon ay at ci ginnaaw. Mu demoon ci benn événement boo xam ne dañ ko fa embauché woon ngir mu defal lekk yaay yooyu, waaye am benn waay bu ñàkkoon, bu toroxoon, yorul woon dara, waaye di nuroo ku xiifoon lool, bu nekkoon ci wet gi, daal di ñëwoon ci moom nag di ko ñaan lu mu lekk. Ndey Sooda daal di koy gis ndeysaan, amoon yërmande ci moom, daal di koy jox lu mu lekk, waaye yamul ci jox ko mu lekk kase, waaye daal di koy àmbalee loo xam ne dana ko mën a yóbbaale ca kër ga. Waa jooju tey moo ñëw ci këram, waaye yor armam, ñu yebal ko ngir mu rey ko. Noonu la waa ji wàccee arme bi, waaye daat ne ko: "Danga maa dimbali woon, danga maa dimbali woon ci jamono boo xam ne soxla naa ko." Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñëpp ci groupe bi, ñoom tamit ñu daal di jaaxle, ndax xamuñu seen patron bi lan lay def nii. Waaye seen patron bi daal di leen digal ne liñ leen santoon mënatuñ ko def, daal di leen digal ñu génn xaar ko ci bunt bi. Waaye bi muy waaj a dem, ci la ko Ndey Sooda laajee ne ko: "Lan moo tax kilifa gi bëgg maa rey? Lan moo tax mu yebal leen ngeen rey ma?" Waaye waa ji daal di koy xool, daal ne ko moom liggéeyalul kilifa gi, waaye kaneen lay liggéeyal. Ñoom tamit ñu daal di koy xool, daal di jaaxle, soke, ndax xamatuñ lan moo xew. Daal di ne ko: "Kan ngay liggéeyal?" Waaye waa ji daal di leen di xamal ne moom ki muy liggéeyal moo gën a dangereux sax ki ñu yaakaar. Daal di xool ñi nga xam ne moom la àndal, daal di mel ne ku leen di déy, daal leen ne moom mi ngi liggéeyal Lady, maanaam ki nga xam ne mooy jabaru kilifa gi. Ñoom ñaar ñëpp nag, muy Ndey Sooda ak xaritam bi, ñu daal di choqué, jaaxle, waaye tiit bay lox fi nga xam ne fi lañ taxaw, ngir ñoom ndaw si moom moo leen sant sax ñu daw, nekkate ndaw si si boppam moom moo nekk ginnaaw lii lépp. Noonu lañ waajee waa ji, daat ne ko naka la man nekkee ñu yaakaar ne kilifa gi moom moo nekk ci ginnaaw disparition doomam ji. Waaye waa ji daat leen ni expliqué ne ndaw si loolu la bëgg ñëpp gëm ko, loolu la gëmloo ñëpp. Ndey Sooda tam daat ne ko: "Da nga bëgg a wax ne kon ndaw si nga xam ne mooy Lady moom moo nekk ci ginnaaw lii lépp?" Waa ji daal di yëngal bopp bi, xamal ko ne waaw, moom moo nekk ci ginnaaw lii lépp, ndax dëgg-dëgg histoire bi mooy ndaw si nga xam ne mooy Lady jurul xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ jàppee woon doomu kilifa gi te mu tuddoon Binta. Waa ji daal di leen di xamal ne bi nga xamante ne ndaw si nga xam ne mooy Lady mi ngi doon am doom, bi mu amee doom, doomam dafa faatu, dundul. Mu daal di fay infirmière yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci hôpital booba ngir ñu weccee ko doomam ju dee jooju ak baneen doomu jàmbur. Noonu lañ jëlee doomu jàmbur jox ko ko, te ki nga xam ne mooy kilifa gi sax xamu ko, waaye kenn mësul xam ne moom jurul xale bi nga xam ne moom la yor. Mu ne leen xale boobu nga xam ne moom la wecc ko woon nag moo nekk Binta mi nga xam ne moo disparaître tey. Mu daal leen xamal ne ki nga xam ne mooy jëkkëru Lady tamit te mooy kilifa gi musu woon xam ne Binta nekkul doomam. Moo tax daf ko bëggoon trop, di ko gàtte, lépp lu mu bëgg mu di ko defal. Demoon sax ba koy gënale ak soxnaam si nga xam ne Binta moom moo ko gënaloon képp kum amoon ci àddina. Mu ne leen loolu nag moo taxoon ki nga xam ne mooy Lady amoon jalousie, maanaam xolub kiñaan ci xale bi nga xam ne moom moo ko yar depuis ba mu nekkee xale ba tey, te mooy Binta. Ci la Ndey Sooda daat ne: "Iñaane sa doom?" Waa ji daat ne leen: "Déedéet, nekkul ko ne daf ko iñaane amour bi ko kilifa gi doon jox, waaye parce que kilifa gi dafa bëggoon xale bi nga xam ne mooy Binta ba dem ba nga xam ne dafa bind testament am ne bépp alalam bu mu am lépp jox na ko doomam ji nga xam ne mooy Binta. Ndaw si tamit daal di kiñaane xale bi ngir mënul comprendre koo xam ne ab jàmbur kese la, xamu ko ci ndey, xamu ko ci baay, muy doon alalu jëkkëram ji yépp. Te moom mi nga xam ne mooy jabaram, moom mi ko nga xam ne moo ko doon sëyal di ko muñal, du am dara ci alal ji. Nga xam ne ki nga xam ne moo nar a doon alalu jëkkëram ji yépp nekkul sax vrai doomam, ab jàmbur la boo xam ne xamul fu mu jógee. Mu décidé nag ne na ko éliminer balay dëgg bi di feeñ, moom muy perte. Noonu la leen waa ji xamalee ne ndaw si moom moo rey ki nga xam ne mooy xale bii di Binta, waaye mi ngi ko reyee ci biir oto bi nga xam ne moom la Ndey Sooda yoroon te waa ji mayoon ko ko. Ñoom tamit ñu daal di tiit lool, waaye jaaxle ci li nga xam ne moom lañ dégg. Noonu la Ndey Sooda ak xaritam bi saraxoo waa ji ngir mu dimbali leen, jàppale leen ban mën a feeñal ki nga xam ne mooy Lady, te mooy ndaw si nga xam ne moo jëf jëf ju ñaaw ji xale boobu nga xam ne moo tudd Binta. Mu laa leen xamal ne suñ jéemuta daaneel ndaw si, ndaw si ginnaaw bi ci seen ginnaaw lay ñëw te dina leen sàkkal pexe ñoom ñëpp. Noonu la waa ji décidé dimbali leen, waaye daat leen di jox benn enveloppe boo xam ne biñ ko dindee dañ cey gis ay photo, ay adresse, mooy fi nga xamante ne fi lañ suul xale bu jigéen bi nga mooy xam ne mooy Binta. Waaye Ndey Sooda bi mu xoolee adresse bi dafa gis que ne mooy même adresse bi nga xam ne fa la ko oto ba yóbbu woon. Lépp na commencé di am sens ci boppam.
Noonu la Ndeye Soda ak xaritam bi remercier waa ji, waaye du ñu daal di jël enveloppe bi nag fas yéene ko yóbbu police ngir dénoncer ndaw si. Waaye ba ñu eggee, policier yi bi mu xoolee détails yi nga xam ne moo nekk ci enveloppe bi yëpp ak photo yi, daf lu ko laaj fan nga jëlee lii, waaye mu daal di koy xamal ne benn waay boo xam ne day liggéey ci ndaw si nga xam ne mooy Lady moom moo ko jox information yi yëpp. Noonu la policier yi defee ay enquête, waaye daal di décider nag ànd ak ki nga xam ne mooy Ndeye Soda ñu dem ci adresse bi nga xam ne moom moo nekk ci document yi yëpp ngir xool ndax li ñuy wax dëgg-dëgg loolu moo am. Waaye bu ñu demee ci adresse ba muy ca kër ga, ñu commencé di xool kër gi ba gis foo xam ne dañ fa gas waaye suul fa loo xam ne daanaka sax suul bi xóotul noonu. Noonu lañ commencé di sulli, waaye ñu gis benn yére boo xam ne dafa tache ak deret. Ñu daal di continuer di sulli di sulli ba gis benn corps boo xam ne même yére yi nga xam ne moom la xale bu jigéen bi soloon jour boobu muy disparaître moo nekk ci corps boobu. Police yi tamit daal di choqué ngir liñ découvrir, waaye ñu daal di décider nag dem ca kër ki nga xam ne mooy kilifa ga ngir jox ko convocation, jàpp ko ak ki nga xam ne mooy Lady te mooy soxnaam soos yi. Waaye ba ñu eggee, waa ji rek lañ fa fekk te mooy kilifa gi, waaye soxnaam si moom daf daal di daw disparaître, gisatuñu ko. Noonu lañu xamalee waa ji lan moo xew te mooy kilifa gi, waaye kilifa gi tam daal di choqué ci nouvelle bi nga xam moom lañ ko jox. Mu daal leen xamal ne moom yaakaaru woon sax que ne doomam jii di Binta dafa faatu, waaye dafa yaakaaroon sax que ne dafa dem def ay vacances am, waaye disparaître nekk ci beneen vie, waaye xamul woon ne sax faatu na. Yëg gi mu yëg ne soxnaam si nga xam ne mooy Lady moo rey doomam ji nga xam ne ki nga xam ne moom la jàppee woon doomam at yi yëpp, loolu metti woon ko, naqari woon ko lool, mu amoon ci naqar bu rëy rëy. Noonu la police commencé di wër ndaw si nga xam ne mooy Lady, wër ko fépp foo xam ne xalaat nañ ne war nañ fa mën nekk, même spa bi nga xam ne moom la daan fréquenter sax dem nañ fa wëri ko fa, waaye gisuñ dara. Mu mel ne ndaw si dafa jaar ci air bi. Noonu la ay jour passé, waaye police daal di découvrir ay détails yu garaaw garaaw ci li nga xam ne mooy ndaw si. Ndekete ndaw si benn waay la àndal boo xam ne gis nañ ko ci lu yàggul dara mu récupérer somme bu bëree bëree bëri ci compte banque am, waaye waa jooju moom ak ndaw si dañ daan ànd lu bëree bëri, dañ leen daan gis ñoom ñaar. Ndekete ndaw si nga xam ne mooy Lady, waa ji la doon nekkal ay at yu bëree bëri. Kilifa gi nga xam ne moom la doon sëyal yaakaar ne moom la nekkal, ndekete am na jeneen waay jum nekkaloon ci suuf joo xam ne moom lay àndal di def crime yi muy def, waaye waa ji di ko nëbbal ba nga xam ne du feeñ. Nga xam ne même crime bi moo waa ji ñoo ko defandoo, waaye ñoo suulandoo ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi Binta fañ ko suul, waaye mboolem yeneen détails yu saw yépp moog waa ji ñoo ko ànd def. Ñoom daal ndekete ab réseau de malfaiteurs moom lañ amoon, moom Lady ak waa ji. Ndeye Soda nag bi mu yëgee xibaar yooyu yépp ci ndaw si, mu daal di décider nag ne dina feeñal ki nga xam ne mooy ndaw si. Noonu la demee seetiwaat waa jooju nga xam ne mooy David te joxoon ko information yim jotoon a am ci kilifa gi yépp. Waaye ba mu demee, waa ji tamit xamal ko ne dina def lépp lu mu mën ngir découvrir ki nga xam ne mooy Lady ak waa jooju mu àndal fan lañu nekk. Waaye diir bu gàtt lañ ci teg, mu wax Ndeye Soda fi ndaw si nekk ak waa jooju mu àndal, ñu nekkoon ci benn villa isolé waaye nekk fa ak ay fausse identité. Noonu la Ndeye Soda demee joxe information bi police, waaye police nag bàyyi ba guddi mu daal di ànd ak moom, ñu daal di dem ca villa boobee encercler ko, waaye fekk leen ca villa ba ñu nekk daat leen di jàpp. Noonu lañ leen mënotee muy Lady ak waa jooje nga xam ne moom la àndaloon ñoom ñaar ñëpp ngir fas yéene yóbbu police ngir crime bi nga xam ne moom lañ def. Waaye waa ji nga xam ne moom la Lady àndaloon, biñ leen jàppee daf daal di jël toor bi yëpp bëgg koo teg ki nga xam ne mooy Lady, daal na ko lépp yow la, crime bi yëpp yow yaa ko def. Lady tamit daal di mer ngir waa ji ni mu koy tegee toor bi, tax mu daal di avouer mbooleem crime yiñ mas a def yëpp moom ak waa ji ak yeneen yoo xam ne sax police xamu ko woon, yëgu ko woon. Noonu lañ leen manotee dugal leen ci auto police yi, waaye daal di fas leen a yóbbu nag ca prison ba. Waaye ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Ndeye Soda mi ngi taxaw moom ak xaritam bi di xool auto police ñuy dem, waaye mu àndoon ak xol bu sedd, xelam dal lool ngir xam na ne ruuwu xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Binta dina tëdd ci jàmm, dina dal ci jàmm ginnaaw ba nga xamee ne justice def na liggéeyam. Waaye kilifa gi tamit kontaanoon torop ci Ndeye Soda ngir jëf ju am solo ji nga xam ne moom la jëf ci mbir mi, tax mu daal di koy xamal ne may na ko oto bi ci xol bu sedd guy. Waaye Ndeye Soda nag cette fois-ci mu gis ne oto bi amul dara lu étrange, amul dara lu raglu loo xam ne nekk na ci, mu xam ne nag kon ruuwu xale bu jigéen bi tëdd na ci jàmm. Noonu la Ndeye Soda continuer liggéeyam di utiliser oto boobee, waaye àndoon nag xel mu dal ak fierté. Nii la ab kirim feeñee ginnaaw 5 at, jaaree ko ci ab xale bu jigéen boo xam ne.
Dafa bëggoon rekk ab oto bu mu yombalee ay activité am. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Ñuy jàngee ci histoire bi, dara du continuer di nëbb ba faaw. Toujours dina am moyen bu mën a jaaree ngir feeñ ak lu nëbb bi xóot xóot. Lady tey jàppoon na ne mën na effacer kirimam yépp, waaye xamul woon ne destin bi jencal na ko yeneen surprise pour moom. Waaye ñu ciy jàngee aussi jëf ju baax lu mu ndaw ndaw bu ko xeeb, ndax mën nañu jariñ ci jamono boo xam ne demoon nañ ba ñàkk yaakaar. Ndey Sooda tey waa ji nga xam ne moom la dimbali jox ko mu lekk moo mujjee sauver bakkanam. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.